Jërë ngeen jëf suñu mbokki internet yi à travers Albourakh Events jël bi pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag ma jël si ndaanaan champion, muy ki nga xamante ne mooy Serigne Ndiaye 2. Serigne Ndiaye kenn dootu ko présenté, ndax ku ne xam na ne marqué na empreinte am ci làmb, rawatina ci li nga xamante ne mooy lutte simple bi. Lutte simple bi def na ci ay preuve am, def ci li nga xamante ne mooy performance yu am solo. Tey jii mun nañ ne sax amaana waroon na sax romb fii ci làmb, mais gars yi dañuy faral di wax naan soo nekkee ci lutte simple bi, pour nga am ay adversaire du yomb. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ci carrière am. Mu jël nag ki nga xamante ne mooy Bébé Saloum. Bébé Saloum nee na lim ñàkkoon lay jël si, te du ki nga xamante ne mooy Serigne Ndiaye 2 moo ko koy xañ cey boobu làmb. Serigne Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar, ma bàyyi la ak suñu mbokki internet yi.
Paul, maa ngi lay siyaar bu baax, sant Yàlla bu baax, julli seen suñu ñëwaat yi. Xam nga, di nuyu waa Medina gi ma juddoo, yaroo fi, màggee fi, sant ñëpp, di gërëm sama famille, particulièrement suma papa ak suma yaay. Ñaan suma papa wér bu baax baax, mu yàgg fi loolu tànn wér. Di nuyu suma papa Bada bu baax, xam nga, di nuyu waa golf yi bu baax a baax a baax, suma famille, di nuyu waa suma waa dëkk, waa Ndiaffate Séeréer, Ndiaffate Escale, Ndiaffate ba Ndiaffate Sow, 75 village ko wër yëpp, di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax daal. Di nuyu waa Gueule Tapée, Fass, Colobane, xam nga, Grand Dakar, benn tali, xam nga, Biscuiterie. Di nuyu waa Liberté extension bu baax, di nuyu suma mois Jaraaf, di nuyu waa écurie Fass gi ma fekk nii, xam nga, suma papa Tafa Gueye, Père Abbas Ndoye, di ko sant ba di gërëm, di nuyu suma entraîneur yi, Père Amadou Kat Diop, soo seeg gi ñaan gi kama Yàlla xare àjjana daal. Di nuyu suma coach bu baax, l'infatigable Kanté Bodian, di ko ñaanal jàmm ak salaam ak waa Wakaam yëpp. Di nuyu suma gars yi ma yëpp daal, di la bëgg, di la siyaar.
Macha Allah. Ayca, dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy carrière bi, carrière Serigne Ndiaye 2.
Waaw, carrière bi mooy Serigne Ndiaye mbër la rek, vraiment di bëgg làmb depuis bas âge ba léegi ci làmb la nekk. Làmb yàq ko jàngam, yàq ko léppam, xam nga, mu concentré wu ci làmb nag. Wax dëgg Yàlla nag, di jéem a sàkku daal lépp làmb la daal ñu nekk si daal vraiment. Waaw, di ànd ak sumay coach ñu may entraîné bu baax, ànd ak sumay kilifa ñu may taxaw di ma jàppale daal.
Palmarès bi?
Palmarès bi maa ngi ci 10 xaw ma 11 combats, waaw.
10 xamoo, 10 wala 11 daal xamoo.
Desul 10, 10 ans, 9 victoire, benn défaite daal.
Macha Allah. Serigne Ndiaye ak mbapat, ñu ñëw tey ci mbapat. Mbapat bi laay njëkkee ak yow. Gars yi dañuy faral di wax naan mbëru mbapat pour ñu am combat c'est tout un problème. Loolu dal na la?
Ah, dal na ma kay, parce que sànq wax nga ko sànq, boo xoolee làmb tey, xam nga rek, boo xoolee ni ñu gars yi di méfier tey, c'est pas normal. Bu ñu nee mbër wala bu ñu nee joueur tey, xëy xëy yor micro tey, am na foo jaar ba yor micro. Donc ñun tamit ay mbër lañ, ay athlète lañ. Donc làmb tey bu ñu ko duggee, dañ ko dugg parce que être le meilleur des meilleurs. Dugg ñu si pour wane yaa force wala dugg ñu si pour dugg dugg ñi, non non, dañ ko dugg def ay performance boo xam ne, xam nga, nekk ci àll bi ay at, compétir ay at, compétir ba os, Yàlla dogal ñoom ay combat, Yàlla dañ si may ndam vraiment. Di sant nag ñi ma jotoo bëreel ñëpp, parce que bu la neexoon ñu bañ a bëri man, mais boo xoolee tam combat day jafe des fois trop trop trop, mais ku pare bëri daal, man damay sant gërëm daal vraiment.
Lan mooy différence bi diggante mbapat ak arène ba tax su ngeen nekkee ci mbapat bi gars yi dañ leen di moytu? Lan mooy différence bi?
Waaw, xam nga mbapat moom, il faut être trop intelligent mu ko def. Il faut nga am benn mental, benn bopp, il faut nga pare sur tous les plans mu ko def, parce que tamit amul dóor, amul dara. Ponkal mu taxaw ne sëm nga nax ko, nax ko ba tëral ko suuf, loolu xel moo koy def. Boo ko la bëree dóor, booy dóor mu nga taxaw léewtoo ni sax xob ko, mu ñëw nga dóor ko benn coup mu kaw, laa ma ngi jeex. Donc tey mbapat il faut nga muus dëgg dëgg dëgg, macha Allah, pour Yàlla mu suturaal. Te il faut nga pare, mooy nga am entraîné pare sur tous les plans par rapport ak dóor daal. Loolu mooy seen différence.
Macha Allah. Lan moo tax Serigne Ndiaye choisir làmb? Dañ la cee boole, da nga gis ku la ci neex? Làmb ji, lan moo tax nga choisir ko?
Man moo ma jaaxal sax ba nii, parce que man j'étais un très bon élève, dama woon jàng, bëgg jàng lool, mën ko tam lool, macha Allah, mais làmb ñëw rek këf sama xel mi.
Yóbbu ko.
Yóbbu ko carrément, wallahi lazim.
Nga ànd ak moom.
Ànd ak moom, amatuma jàmm, amatuma salaam.
Amatoo sago.
Xam nga, soo mosaan ñoom jàng sax am mbapat sax, sama su may dem géej nii, sama classe dama doon topp mu dem ba dul ay àq ak yooyu quoi. Vraiment dugal na danaa liggéey sama papa menuisier doxul, nekk naa marieur, sama liggéey sama papa tamit doxul, lépp làmb rek vraiment. Ma ne xanaa daal saa ma gëm Yàlla, concentré wu quoi.
Làmb yëpp doole quoi.
Waaw, vraiment.
Da nga doon sàccantu di bëree wala bi ngay bëri ji fësal nga ko?
Waaw, moom sàcc nag, parce que sama papa moom, sama papa amateur mag la woon. Tey boo xoolee ñu bëri xam nañ ko, muy oko. Xam nga, amateur mag la woon. Tey boo xoolee moom tey yàgg na ma wax ne bëgguma nga nekk mbër boobu, comprendre ma woon. Boobu gis naa bëgg-bëgg bi, dama woon sàcc dem di bëri mbapat, ay golf, ay Cité Fadia, Guédiawaye, xam nga. Mais su ma ñëwee guddi gi dama ñëw takk rip ak suuf, mais day toog si buntu gi duñu xaar. Mais bu ñu ñëwee rek coow déclenché na. Waaw, mooy loolu.
Mu laaj la foo jógee.
Waaw, laaj fu ma jógee, ma ne ko noonu dama woon si gars yi fii rek football, ay imagine football 2 heures du matin foo gis.
Foo doon nëbbu ngemb li?
Ci benn ngeen bu jaa Sow bu dëkk golf, bu tudd Samba Sow. Golf Samba Sow, di ko nuyu baax, di nuyu waa golf tamit baax a baax.
Foofu nga doon nëbbu, foofu
Waaw, fa doon nëbb ngemb yi. Man maa ànd, man sama mag Bokar ak sama rakk Bira ñoo doon ànd. Temps yi ñu ngi dëkk golf quoi, sama baaba ñoo doon ànd di dem quoi. Mais mooy loolu, sant Yàlla daal.
Bi mu xamee ne da ngay bëre, nan la réagir?
Non, sama bëri nag ñu bëri jàpp nañ ci nag pour mu libéré ma carrément. Sama papa bu ma libéré, dem naa ba bëri ay combat arène, moom d'accordul.
Nangu.
Nanguwul. Le tout rek mu naan noonu laa dafa metti, dafa metti, dafa metti, mais comprendre moom lu ma waxee. Mais xam nga diggante papa ak doom day am seen yërmande ak ñeemantal boo xamante ne du bëgg nga def yenn coono yi sa àdduna quoi, vraiment.
Macha Allah, tey bu làmb waxoon dëgg, maanaam tey bu fekkoon Serigne Ndiaye gars yi nangu nañ ko jël, tey ci ban loo nga waroon bokk?
Waaw, ci man la mbokk. Ah, mais si yoon daa norme si loo ñoom saa kees, xanaa yow saa kees ñooñu si yoon daa norme Reug Reug, parce que tey boo seetee tey malgré que ñoom jiitu si làmb, ñoom jiitu si làmb foofu, mais ba mu nee tël rek si ñoom laa percé mu ci compétition boppam bi ak si lépp daal vraiment. Donc ci loolu laa doon dugg, mais xam nga mooy loolu quoi. Di leen nuyu baax tam, di leen ziar ñëpp.
Ban combat arène nga njëkk a bëre, wala boog ban combat arène moo la gën a neex ci yi nga jot a bëre?
Amagu ma ko nag quoi.
Amagoo ko ba tey?
Amagu ma ko wax dëgg Yàlla, amagu ma ko wax dëgg Yàlla nag waaw.
Ak li ngay def lépp? Tyson 2 jël, yow nga jël Eumeu Sène Junior. Eumeu Sène Junior ngeen tolloo gabari, ñu ne woon di ngeen bëre, di ngeen xeex, mais loolu yëpp ñu gis nga tëj bëre bi. Lan moo taxoon nga jël ko ba tey? Bañ a année blanche, bëggoon a bëre, bañoon a toog, wala xaalis lañu ci fayoon?
Non, xam nga moo di amaguma lekk gu ma xaalis laa ma ko wax. Waaw, damay bëri nii pour bëri rek, parce que dama, waaw, dama toll ci bëre, damay bëri et puis adversaire day manqué trop vraiment, parce que boo xoolee Eumeu Sène Junior tey moom moo génn défier ma, comme bëgg bëre ak man. Donc man tam il faut que moo bëree, parce que boobu adversaire jaaxal na trop. Waaw, mais si il faut ñu bëre, moom champion daan la, te boo xoolee jeexal la sama morom yëpp quoi, ñëpp la daan, amul fu mu daanoon sama morom. Donc tey bu ñëwee taxaw sama kanam tey, gars yi nag non munoo ram te bëre ak moom, obligatoire da ngay bëri moom.
Balaa ñoo ñëw si sa combat ak Bébé Saloum, dañuy ñëw ci entraînement yi, séance d' entraînement yi, naka ngay pratiquer ci journée bi, noo koy pratiquer, ñaata ñaata ngay jël par jour séance yi?
Waaw, balaa dara damay nuyu waa Gambie, dama nekkoon suma papa Riyad Aziz, xam nga Cheikh Soumboulou ak suma grand Modou John ak soxnaam bu baax a baax, moi Zeynab, di ko nuyu baax, ak hôtel bu ma nekkoon muy grand Aliou Kër Tooro, xam nga di leen bëggee baax daal, di leen siyaar, suma coach yi nekk foofu yëpp, su mel ni Ibrahima ak Barham, di leen kontaanee bu baax a baax daal vraiment, parce que boo xoolee tamit man trois séances, des fois deux séances lay dóor, comme les lundi, mercredi, vendredi je fais trois séances, xam nga mardi, jeudi ak samedi je fais deux séances, dimanche moom c'est repos la.
Macha Allah, nga ñëw jël Bébé Saloum. Bébé Saloum jógee ci Baye Mandione, yow nga jógee ci Eumeu Sène 2. Tey nga war a jël Bébé Saloum, wax ji nag commencé na bëri, ndax yaakaar naa yaa ngi koy seetaan.
Moom Cheikh Talif.
Déglu woo ko fenn?
Cheikh Talif maa ngi koy déglu, mooy moom wax dafa neex, moom dafa saf sukar quoi. Grand, maa lay bëgg baa di la siyaar.
Mais dafa am loo xam ne da koo jël, da koy jël si de, du yow yaa koy tere.
Waaw, mais moom bu ko neexee, gisoo saa bi wax fu muy toog, fekk jàpp yaay buur lay toog.
Ko jàpp yaay?
Jabar ji, macha Allah, bu ko neexee saa waay kay mën na wax lu ko neex.
Yéen ñaar ko gën a soxla làmb?
Non, saa moom ay xale nekk ci yoon, sa waay lamb yaakaar ma, xam nga def ci làmb war a saa yi téye làmb yi suma loxo ñaan ku gën a fonk làmb ci.
Maanaam kon moom day xaar ba jamono neex.
Ba wax ma la jamono neex, xaar day tala ba caaka njaay la gars yi di waxee.
Ah.
Ah waaw, xam na loolu sax.
Bébé Saloum day tàllal.
Non, man dama koy sant bu baax di ko gërëm vraiment, parce que boo ko neexee tam mu ne bëriwul ak Serigne Ndiaye numéro 2.
Loolu yëpp dëgg la, mais dañuy wax ci làmb ji de.
Waaw, xam nga rek boo nee bëriwul Serigne Ndiaye numéro 2, parce que quelque sa situation moom champion la, bëri na ay adversaires yoo xam ne man bëriwuma ak moom. Donc boo neexoon tam am na ay différents choix, donc moo choisir rek dama koy sant ba di ko gërëm, xam nga. Mais tamit wax dëgg Yàlla.
Da ngeen di làmb quoi.
Non, dañuy làmb te man moom comme ni ma koy waxee rek, ay réveil musculaire laa yor yu bari ak ay amis girl chaque sànni mu jeex incha Allah rabi.
Làmb ji lan la jaral, lan la la jaral ci sa carrière? Fan la làmb ji fan la yóbbu Serigne Ndiaye 2? Diggante Serigne Ndiaye, Bébé Saloum, fan la la làmb ji yóbbu?
Waaw, mais làmb Bébé Saloum boo ko daanee tey daanoo yaafus, xam nga gaynde nga daan, champion jàmbaar dëgg nga daan, xam nga moo tax dama j'ai pas droit à l'erreur, xam nga j'ai pas droit à l'erreur. Waaw, moo tax combat bu ma jël rek su ma nafsu la si teg.
Mais moom bu ñëwee pour jàmmaar ak yow, xeex ak yow, sañ nga xeex ak moom?
Lii loolu pël yow dafa mel ni doo amateur de pël yow, wala yow pël yow yaa ngi woon naa si guuxum soo pël tamit nag, pël pël nag pël nag pël pël man xale laa pël.
Jàppoo ne kenn du ko tere xeex bi?
Ah, moom gaynde la de, en tout cas daal gaynde la, waaye bu xeexee dem day gën yombal affaire rek. Waaw.
Boobaa da nga koy dóor mu daan wala?
Non, Yàlla tere yoon doomu daan fan.
Ah, Yàlla day gën a yombal affaire yi.
Non, parce que xam nga jabar ji quoi, jabar yaay buur moo tax quoi.
Ñaar la yor de, ñaari galon la yor.
Ñaar.
Mbër ñëw vite fait, vite fait ko rek, nga fexe nga daan nak nga ñibbi si gaawee quoi, moo gën quoi.
Da ngaa bëgg mu xool fu mu tëdd quoi.
Waaw, si gaawee nga ñibbi quoi, moo gën.
Ah, làmb ji lan la ci Bébé Saloum am?
Non, lamb ji non, xam nga combat moom quelque situation lu ci am loolu moom la concerné, mais man li ma concerné mooy carrément kat mooy li may nar a indi ak li ma entraîné ak fi ma jëm.
Waaw, tuus bi tey da ngeen koy séddoo?
Lan bi?
Tuus.
Tuus bi.
Waaw.
Non, Bébé Saloum nag dafa dese dégg nag. Cinq cinq biram kii yaa Awa Ndiaye, ñoom Zapata ñu may tëggal.
Ambiance làmb ji da ngeen koy séddoo wala da ngeen ko koy bàyyi?
Te booy mi bàyyil fan moom may xale bi nag di booy maintenant saa yi mu may dugg mbapat di animé 8 heures ba fajar, moom mënu loolu di.
Waa Medina nan la ñuy toppee ki nga xamante ne mooy Serigne Ndiaye 2, lan lañ la dee?
Waaw, wax dëgg Yàlla di nuyu suma parrain nag, Père Youssou Lakoum, bu baax a baax baax baax, ak ki nga xamante ne mooy Adama Mbaye, l'adjoint maire yëpp ñaajo. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax daal, di def si mobilisation bu baax. Waa Médina, 1000 % Médina bi yëpp, xam nga ñu leen di woo ci combat bi bu baax a baax, ñu taxaw si bu baax, ak bépp jeune boo xamante ne nekk Médina, Yàlla dogal nga am combat, ñu leen ñaanal Yàlla defal ndam, parce que Médina jeune yëpp am combat. Di nuyu suma frère Baba Diaw bu baax, le promoteur, di wax ni gars yi ñu jàppale ko bu baax, parce que tamit lu nice la. Médina dëkk, xam nga, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, bëgg jeune Médina yëpp bëre, te jour boobu jeune Médina am nañ ci combat, xam nga, di ñaanal ñëpp ndam. Di bëgg itam suma frère tamit El Jazz, vraiment di ko ñaanal jàmm ak salaam, di war ñu waat le 26 baax daal, incha Allah rabbi.
Ci Medina, si sa carrière mos nga bëre làmb ju metti?
Làmb ju métti comme lan?
Làmb ju xaat, làmb ju metti sa côté, mos nga ko bëre wala sa làmb yëpp a yomb?
Lu ma ci xam.
Ah, kan mooy bëre ji?
Xam man damay def rek ñibbi, man pare naa si.
Maanaam yow boo ci paree daal pare nga.
Pare naa si, ba damay ñëw rek abi si rek, je tac, je cogne et je gagne, après mu ñibbi.
Mu jeex.
Mu jeex, ñibbi naa.
Mos na nga jàpp ci mystique?
Lii loolu, ah mais loolu la xaw ma de.
Reetaan nga de.
Loolu la xaw ma de.
Mystique am na ci làmb?
Ah mais mystique am na ci làmb kay, lu mystique am na ci làmb, mystique am na ci làmb.
Yow mos ngaa jàpp mbër ci mystique?
Non, man ba man xam nga man gis nga fi ma fekk nii, xool fi ma fekk nii, ci laa yëngatu, mooy entraîner, lekk, tëdd, nelaw. Malgré nit ku ne am na looy gérer, loolu am sama gars yi ñu koy gérer, ku ci mel ni Baye Abdou.
Di nga indi cosaan bu sax dàkk.
Waaw, mais ñun Fass lañ def nag ak sama mbokk séeréer yi, tout Fass sax sap yóbbu ngéwél.
Tuus bu bees wala même tuus?
Ah, lu maa ngi koy bàyyi si loxo Zapata nag, di nuyu suma géwél bu baax mu ki xamante ne mooy Pa Ousmane, di ko ziar bu baax ba daal.
Kon maanaam le 25 daal moom Serigne Ndiaye moo yëngal. Mais Bébé Saloum, est-ce que dina la ko bàyyee tamit?
Bébé Saloum loolu force Non, loolu force la, moo xam na li xew yëpp.
Wala moom après lay comprendre? Kon day dof dof la nga bëgg a wax?
Waaw, day xam na koy.
Day ngaaka ngaaka.
Waaw, xam na li xew yëpp.
Kon ñun lay nax.
Mooy yéen ndax gu métti mbër, c'est que ñaari jabar yi moo tax quoi, xam rek mooy loolu. Mais waajal bu baax ak seen mbokk si kàttanu Yàlla bu baaxam ba bi di nga xam lépp dëgg la.
Règlement yi mës nga koo bëre waale benn bouteille ci géew?
Waaw, non, parce que sama combat passe indi woon na complication, parce que man ça fait un moment bëriwuma ay spécial avant grand combat, mais comme ci diggante Forza ak Franc, tardivement rek ma ci dugal, ma dugg si, mais amoon naa jafe-jafe bu ngand ngand ngand, parce que comprendre ma woon.
Yaa kan amoon jafe-jafe?
Non, maanaam man ak Eumeu Sène junior bi. Waaw, non, maanaam pas mag CNG sax, mais maanaam li ma tàmmoon def, xam nga mburu grand combat li nga tàmm def, nga dem benn mois ñoo non benn butéel ngay dugal ak ay trois butéel ngay dugal ak fi nga yem, fi nga yem. Mais tamit lépp tamit nag si organiser lamb ji rek moo tax jóg di bëri tamit indi ay 400 butéel si digg bi tamit, vraiment tamit nag, non, sérieusement pas doxul quoi. Amaatu sport la tamit nag, vraiment amaatu sport la quoi. Nañu ñëwale butéel yi psychologiquement, ñëw bëri ko ci gars yi, amateur yi kontaan ñibbi. Mais amateur bu toog di seetaan lamb li ngay sotti ko jëmale ginnaaw suba.
Mais nii nii xam nga ne benn bouteille ngay dugg.
Man jeune ma di mën naa solo léegi sama cumbukaay sax, man dugg si géew bi, man do sama échauffement bëri moom moo gën a.
Mais loolu gisoo ne dina xaw a wàññi tuuti sarmu
Waaw, dina wàññi charme lamb moom, bu fekkee charme lamb moom dina ko wàññi quoi, dina ko wàññi bu baax a baax, parce que tamit wax dëgg Yàlla, mais xam rek sama mbokk mbër dama Yàlla jégal, dañoo xaw a ëppal ci côté boobu noonu. Waaw, mais si yow mënoo tey par exemple nga war a bëre, nga bëgg def 2 heures de temps si digg géew bi. Non mais c'est trop quoi, c'est trop vraiment.
Mais tamit ba tey bu nekkee c'est trop tamit duñ leen pardonné ndax dañ leen di dagg tamit.
Waaw, mais que sa situation, xam nga tey maam gars yi dafa mel mental bu ñuy demee, lu tax ñu leen dagg, mais xam nga li la war def ko, bu xam ñu dagg la, point.
Yow kenn mosu la dagg?
Man est-ce que dagg ñu ay 33 000 xam nga 32 benn yoon yooyu.
Loolu man laamu la woon.
Est-ce que la ma pas passé bi passé, waaw, bi passé waaw.
Loo defoon?
Xaw ma sax, est-ce que xaw ma defoon dagg ma de.
Kenn waxu la ko sa manager?
Mais xam nga rek man damay fàtte.
Fàtte nga.
Naa xam.
Ah, bàyyi nga ne fourne 1 million la.
Fourne la, dégg naa tafaatin di ko jooy, defe naa de am na Moustapha.
Seetu.
Waaw.
Am ni Moustapha nee na seetu ñu dagg ko ak fourne la déggee, nee na fourne lañ ko daggee 1 million.
La dëgg ah, kon danañ suur li ñuy suural teel a pare rek moo gën a wóor ah.
Balaa ñoo dagg 1 million.
Ah, wax na ko bëree pare kat, saa waay dese pëng moom am na ko gën de.
Kon da ngay fagaru.
Ah, yëpp fagaru gën faj, wax dëgg Yàlla. Di nuyu waa CNG bu baax, wax dëgg Yàlla, parce que lépp rek pour defar làmb ji rek quoi, parce que loo gis rek am na cause bu ko waral, xam nga. Donc tey di nuyu suñu mbokk bëri bu baax, di wax ñu gën a correct rek à propos suñu ay comportement ak ni ñuy doxalee bi làmb, parce que c'est très important. Bu làmb yàqu, ñu la yàqu rek, quelque soit situation, parce que ñu ñooy entraîné, am na état boo fa tolloo mënoo liggéey métier, mënoo liggéey dara, da ngay focus ci làmb ji rek. Donc tey dañ ko gën a valoriser suñu bopp daal, vraiment nga ci bàyyi xel.
Diène Kaïré, Zarko.
Ba ñaanal Diène, Yàlla na ko ndam lu rëy ak Sëñ Tuubaa.
Zarko dafa tëdde xaw a të.
Non, mais man Zarko loolu moom la.
Wala après da nga koy sampal dëgg.
Mais am naa droit, non, am naa droit ñaan sama frère Yàlla may ko ndam.
Kon boo paree soxla woo Zarko yow?
Déedéet, Yàlla tere.
Yow fan nga teg say bët wala ñu bàyyi ba après?
Bàyyi ba après. Li gën Lépp sa bopp sa daal mooy être le meilleur des meilleurs.
Nga toj kaas.
Ba lu la ngeen Yàlla def fi loo xamante ne su ma bàyyee làmb naan Serigne Ndiaye dëgg champion la woon, def na fi lii ak lii ak lii, bëri na fi tant de combat, tant de victoire, ah mu kat ak ñëw ay défaite.
Mais looy bëre nii, bëre woo demi final wala final ngay bëre?
Non, man xaw ma, am naa combat, dama war a bëre incha Allah, dama war a am ndam incha Allah, dama doon seet leneen ci kàttanu Yàlla mbaaxam.
Maanaam boo paree ngay soo wax si leneen.
Ah, moom mooy logique, mooy yoon.
Ayca, kon maa ngi lay jaajëfal di la kontaane, ma bàyyi la ak suñu mbokki internet yi, nga nuyu ku la neex, gërëm ku la saf. Instant bi ci woote nga toll, woowal ku la neex. Open press bi kañ la wala da ngay bàyyi mu sedd?
Waaw, xam nga maintenant tamit dañoo am problème bu ñu defee open press vraiment, xam nga, parce que boo see école yi, xam nga, xaw ma au fond problème bi, mais école yi gars yi mëntuñu ko am, te maintenant tali yi ndawoon te moo tamit à chaque fois tamit, wax dëgg Yàlla, gars yi dañu, waaw, dañu utal ay lii yoo xam ne fa la ñu mën defee open press ak yooyu daal. Dañuy tamit ki am ne mooy Père Aziz Ndiaye bu baax, di ko sant bu baax, di ko gërëm vraiment, ak Baye Ndiaye, xam nga, ak famille àll yëpp, di sant bu baax, di leen gërëm. Yaa ngi comprendre? Di gërëm ñi nga xamante ni mooy encore une fois Adama Mbaye ak yaayam, xam nga, di nuyu suma papa bu baax a baax, di nuyu xaala bi nga maar Bala Samb, suma gars yi may àndal Obala, xam nga, Maam Samba, xam nga, Bada, xam nga, Zal Ousseynou, xam nga, di nuyu Mor Lamine bu baax, suma gars yi may àndal ci làmb yi, aw ma seen fay. Di nuyu waa Ñoojoor, Jonwaal, waa Basul, Bassar, waa Munde, xam nga, di nuyu bu baax waa Kolda, waa Guinée Bissau yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu suñu fàllu bu baax, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Itam di la nuyu baax, di la ziar, ndax yaakaar naa bi mooy suñu première fois ñu def interview. Di nuyu sa gars yi nga àndal tam vraiment, di nuyu suma dëkk nag bu baax, suma mère dëkk Assou Ndiaye, xam nga, di ko ne carrément kat mu jàpp si affaire yi. Waa Ndiaffate. Ndiaffate séeréer laa dëkk man. Waa Pël da abala asam borable dafa sama benn rakk boo xamante ne nii Ndar la nekk, dafa réer mën na 21 jours.
Waaw, ci géej.
Waaw, kenn xam fu mu nekk, xam nga, Idi Diawara kenn gis ko ba nii, kenn gis ko, kenn xam su mu nekk.
Yàlla na feeñ.
Wax dëgg Yàlla, ngeen ñaan bu baax mu feeñ ci jàmm salaam daal. Yaayam jaaxle na, baayam jaaxle, ñun tam jaaxle na, wax dëgg Yàlla. Vraiment di ñaan jàmm salaam bu baax. Di waa maintenant yëpp na encore une fois dina xaar la 25 ñu ñëw fees sa stade bi, ma jàpp waa ji saq saan seet leen incha Allah rabbi.
Macha Allah. Ay ca mbokk yi, jërë ngeen.
Di nuyu Père Ali nag, Père Ali, di ko nuyu bu baax, di ko gërëm bu baax, parce que gis naa tamit, xam nga, coono yu muy daje yooyu daal. Di nuyu Diop le maire, le société de l'écurie Fass, Diaw Fara, di bëgg gars yi daal gars.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ma leen di jaajëfal, di leen kontaanee rek. Xam naa ne dinañ leen seetale ki ngeen xamante ne mooy Bébé Saloum, mu wax ci combat ba xam day bàyyi Serigne Ndiaye jàll wala da koy téye. Serigne Ndiaye moom nee na moo gën a soxla làmb ci. Loolu yëpp dina leer incha Allah le 25. Ma leen di ñaanal wér ak wérle ba jour si ñoom ñaar, que le meilleur gagne. Di jaajëfal it promoteur bi, di ko ñaanal réussite totale, di wax ne leen maa ngi leen jox dig daje si yeneen jotaayu làmb wala beneen jotaayu làmb wala beneen champion. Merci beaucoup.